Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Man la Thioune Boutique, seen xarit, seen doom. Kontaan naa ci abonné yi, kontaan naa ci seen ki may woon nag Xaasim la tudd, mais ab gardien marché la. Rakam ju mbokkal ndey ak baay moo ma jox numéro am bu nekk marché Ocass. Waa ji nag ab Saalum Saalum la. Ki may woo ab Saalum Saalum la, mais ab marché lay gardé. Rakam ju mbokkal ndey ak baay di liggéey marché Ocass moo ma jox numéro am. Seetaan leen appel Thioune Boutique ak Xaasim. Kontaan naa ci abonné yi, kontaan naa ci ab Saalum Saalum la Xaasim suñ mbokk. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi siyaar baax. Kooku la Xaasim?
Waaw, man la de.
Yaa ngi si jàmm baax?
Maa ngi si jàmm baax.
Waaw, sa rakk ju liggéey mine sa métallique marché Ocass.
Waaw.
Moo ma joxoon sa numéro.
Waaw.
Waaw.
Loo soxla woon?
Man daal damaa bëggoon ku ma kiyel quoi, damaa soxla woon ku ma gardel.
Waaw kay, boo bëggee mën naa ko lijjanti.
Ah.
Waaw kay.
Waaw, damaa bëggoon, dañu doon waxtaan maa ma ne ko man gardien laa bëgg, mun ma xaaram boole ak sama mag ju ma bokkoon ndey ak baay, moom ab gardien la, muutal la.
Waaw, mën naa nekk, mën na nekk.
Ñaata la?
Jox ko 60 000 ma lijjanti la ku la gardel.
60 000?
Waaw.
Dinaa ko jox 150 000, doo ma ko indilee incha allah.
150 000?
Waaw, parce que man li ma bëgg nga garder ma ko dafa ñëmul àq, moo tax dinaa ko jox 150 000.
Loolu kay man sax mën naa koo ñëw garder. Man bu ko def ma ni ko mu ñëw fii, moom mën na ñëw garder foofu.
Ah, yow nga ñëw garder, moom nga yóbbu ko fee.
Waaw, loolu kay mën na ne cent cent cent. Loolu kay mën na nekk, loolu kay mën na ne.
Waaw, léegi koy kon baax na, kon alhamdulilah, kon léegi jubóo nañ.
Waaw.
Léegi kañ nga mën a commencé?
Boo bëggee tey tey ma commencé.
Ah, tey moom daa tembar, léegi bàyyi ba suba.
Suba.
Waaw, léegi fi nga doon liggéeyee nag kon?
Fii kay man fii garaawul, fii kay garaawul.
Ah.
Fii kay garaawul, waaw, fii kay garaaw, man dinaa ko mën a lijjanti.
Ah, di nga ko mën a lijjanti.
Dinaa ko mën a lijjanti.
Waaw, léegi d'accord, baax na kon léegi yow.
Waaw.
Kon du subaa mën ngaa ñëw, dégg nga?
Incha allah.
Waaw.
Suba foo lay fekk?
Doo ñëwee, doo ñëw nag, da ngay ñëw ba doo duggee oto Daaru Musi fay 100.
Waaw.
Bala ngaa egg si Daaru Musi fi ngay wàcc, doo mu wooy, dinaa la jël si.
Foofu sori na di.
Waaw, fa ngay garder de, parce que xam nga ab margo bu bees la boo xam ne dañ koy doog a tabax.
Nga ne?
Ma ne.
Waaw.
Ab margo bu bees la boo xam ne dañ koy doog a tabax, ab margo, te dañ faa dañoo bëgg yow.
Man nga taxaw nga ne Margo, Margo nga wax. Allo Margo.
Allo, dama.
Man Margo, man ngay garder mais Margo.
Dama ne yow margo bi, xam margo bu bees la, moo tax ñu fay la 150. Du ko defee da ngay ñëw di fa garder, di fa fanaan. Du ko defee nga du ko defee yow néew ya nga xamante ne ndeysaan fa la leen di leen denc, nga mën leen di leen.
Waaw, yow doom bàyyi, yow xanaa dëmm nga. Yow doo xanaa dëmm nga, doom bàyyi. Man garder mais Margo. Ñëwuma.
Ndeysaan, man kay xamoon naa di nga nangu. Kon kañ laa la yóbbante xaalis bi?
Nanguwuma de. Nanguwuma de. Nanguwuma ay garder ma ay Margo de. Man sax wuy ma. Allo.
Allo, waaw.
Ñëw ma, man a ñëw ma te du ma fa jëlee ku am si ku ma xam. Garder may Margo tey, garder may Margo ëllëg. Te man sax fi ma nekk nii sax, macha Allah, wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla baax, garder may Margo.
Ah, yow waxoon mën ngaa ñëw.
Ñëw ma.
Allo.
Yow ñëw ma laax yow, ah yow xanaa daa am loo bëgg.